Moom sax moom xam naa ni ñu koy waxee, ñaa moom moo gën a sadik Poutine. Waaw, Poutine buuru Russie. Waaw, kooku gars yi wax ne fan yëpp la ñu wax naan ku sadik la. Waaw, loolu mu ñuy wax naan ku sadik, waaye Buxtu Nasar ku gënoon sadik la. Buxtu Nasar li mu defaloon kenn xamul. Waaw, Yàlla mayoon na ko doole yoo xam ne mu nekk daanaka moo yilifoon àdduna bi yëpp ci jamono. Moo tax dëkk bi ba ñu reyee yonent bi Yàlla ba, ko koy Yàlla foofu yëpp ñoom la mu jël ci ñoom, songante ñoom, rey leen. Waaw, ba gars yi mu jël di génn daw, malaaka yi dina wax ne bu leen daw bi seen kër yi, kaay leen jël si seen alal. Kon yonent boobu Yàlla tudd na histoire am, waaye tudd turam. Kooku mooy Moussa Ibnu Maysa Ibnu Yusuf. Nee na Yàlla yónni na ko avant lu jiitu Yàlla yónni Moussa Ibnu Imran. Moussa Ibnu Imran kon kii moo jiitu yonent Yàlla Moussa, gannaawam la Moussa Ibnu Imran la ñëw. Moo tax may wa kam qasamnaa, bëri na bañ alagee min qaryatin ci wàllu dëkk, dëkk boo xam ne kaanat nekkoon nañu saalimatan di aji tooñ seen bopp ci weddi. Wa ansa'naa sos nañ ba'dahaa gannaaw dëkk ba qawman aw nit aaxariina ñeneen. Falammaa ahassu ba nga xamee ne yëg nañ ba'sanaa suñu mbugal ma, ba'sanaa suñu alkere, isan ci mbetteel hum ñoom yarkudoona ña ngay daw minhaa tukkee ca dëkk ba. Ba ñuy daw malaaka yi di leen wax ne laa tarkudu bu leen daw. Baatam rakdu mu ngi jógee ci rakdu ji firi jaab. Waaw, jaab ci benn façon la ñu la mooy kuy daw di tëb noonu mooy rakdu, mooy jaab. Ñu ne leen laa tarkudu bu leen jaab, warji'u dellu si leen ilaa maa jëm ca la nga xam ne utriftum xéewaleef na leen fii ci moom, wa masaakinukum ak seen dëkkuwaay ya, la'allakum ndax ngeen tus'aloona def na laaj leen loolu. Wa qaalu wax nañu ne yaa waylanaa toskare ñeel nañu, innaa ñun kunnaa nekk nañ saalimina di way tooñ seen bopp ci weddi gi ñu weddi woon. Waaye nag ñoo toog foofu di réccu, mais foofu fekk réccu xas na weesu. Fa maa saalat dañu tilka loolu da'waahum nekk seen woote, hattaa ja'alnaahum ba ñu mujjal leen, ba ñu def leen hasiidan ñu mel ni am mbay moo xam ne dañ ko góob. Waaw, mbay mi nga xam ne bay ko ba mu ñor nga dagg lépp, jël la ca baaxoon kees gàncax ga kees, ñoom it noonu la ñu mujj mel ba leen fa Buxtu Nasar fekkee. Wa maa xalaqnaa, bàyyi na loolu ñu ci leen. Mu ne wa maa xalaqnaa binduñ ñun Yàlla asamaa asamaan wal arda ak suuf yi, asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar, man Yàlla binduma ko. Wa maa baynahuma ak li ci diggante bi laa'ibiina pour fo. Yàlla bindu asamaan ak suuf pour fo, waaye daf ko bind pour ngeen xam kattanam, waaye ngeen mën caa xool kat ba waaru. Noonu la ko waxee ca surtout Ali Imran ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaari la ayatin li ulil albaab. Kon asamaan ak suuf Yàlla dafa def pour borom xel yi bu ñu ko xoolee mën caa waaru, xam ne dëgg kàttan Yàlla kan mooy Yàlla. Waaw, mu ne law aradnaa bu fekkoon dañoo na ma an nattaxisa ñu jàpp lahwan am fo. Waaw, konoon la taxasnaahu danañ ko jàpp min ladunnaa tukkee bu ñun. Kon wax ji ngeen di wax ne naan Yàlla dafay soxla bànneex, Yàlla dafay am soxna, day am doom, ne Yàlla ne loolu bu ma ko soxla woon, kon du ma ko jëlee ci yéen nit ñi, waaye kat kon man ci man laa koy jëlee, ndax kat xool ay yi ci man la nekk, malaaka yi ci man la nekk. Kon law aradnaa bu ñu namoon an nattaxisa ñu jàpp lahwan bànneex, la taxasnaahu kon danañ ko jàpp, kon min ladunnaa kon danañ ko tukkee bu nun. In kunnaa ne nekk nañ faa'iliina di def loolu, waaye nag muñ loola soxluñ ko moo tax duñ ko def. Bal li fi nekk kay naxsifu dañuy sànni rek bi xaq ci dëgg ci gëm Yàlla, xaq boobu imaan koy fee, dañuy sànni bi xaq ci gëm Yàlla alal baatili ci caaxaan, fa yadmaxuhu bu ko defee moom dëgg mu ne leen caaxaan yooyu, fa iza ci fekk boobu moom saahiqun aji dem la, wala kum ñeel leen alwaylu mbugal ma mimmaa tasifuuna ci li nga xam ne yéen koy melal Yàlla te Yàlla melul noonu. Wala hu aji nekk la ñeel moom Yàlla man fi samaawaati mboolem li nekk ci asamaan yi juróom-ñaar wala ak suuf yi juróom-ñaar, wa man indahu ak la fa nekk ci ay malaaka moom Yàlla moom moom. Malaayika yooyu nag laa yastakbiruuna du ñu rëy rëylu an ibaadatihi wala si jaamu seen borom, wala yastaxsiruuna te du ñu lott, waaw, duñu jaamu Yàlla dem ba lott ne sonn nañ mënatu, déedéet, ñoom malaayika yi duñu def loolu. Yusabbihuuna dañuy sàbbaal al-layla guddi gi yëpp wa nahaara ak bëccëg ba yëpp, laa yafturuuna te duñu toggal ak sax seen sàbbaal, noppal du ci am, tay du ci am, toujours ñu ngi def rek di sàbbaal seen borom. Mu ne am li fi nekk kay ittaxasoo jàpp ngeen aalihatan ay yàlla, yàlla mi nag ak yoo xam ne yéen ko jëlee ci suuf, yàlla yi yéen ko jëlee yett ko, Jëlee ko ci xeer yi, yi ngeen jël suuf si tabaxee ko, yi ngeen defaree ko xaalis, yi ngeen defaree ko or, waaye loolu lépp ci suuf lay delluwaat. Kon ay Yàlla yéen ko yoo xam ne yéen a ko defaral seen bopp, jëlee ko ci suuf. Moom ñoom Yàlla yooyu ni di wax ni solo mën nañoo dekkal. Déedéet, ma ne law Yàlla kenn rek lay nekk, te kooku mooy ki nga xam ne mooy rey, mooy dekkal. Waaw, Yàlla kenn rek la te mooy rey, mooy dekkal. Law kaana su nekkoon fii himaa ci asamaan ak suuf aalihatun Yàlla illa Allah, ku dul Yàlla rek, konoon la fasadataa. Waaw, organisation bi dana yàqu. Waaw, bu fekkoon ñaari Yàlla fi nekk, lu ñu jubóo jubóo bés dana ñëw problème ñëw. Waaw, Yàlla ji ne lii laa bëgg, Yàlla ji ne lii laa bëgg, bu ko defee guerre commencé. Waaw, konoon ñu ko waxee ca suratu insan la saabu kullu ilaahin bimaa xalaq ci suratul mu'minuun. Bu fekkoon ñaari Yàlla fi nekk, konoon bés dana ñëw ñu xëy xëy rek Yàlla bi nekk ne man kat demal jëlal li nga moom, ma jël li moom, kenn ku nekk demal li moom. Waaye benn Yàlla fi nekk, moo tax mooy dogal nekk fa xaalu limaa yurid. Kon moo tax ne konoon la fasadataa, organisation bi dana mujj yàqu. Kon fa subhaanallahi, tudd naa sellal Yàlla, rabbil arsh, Yàlla mi nga xam ne mooy borom aras, amma yasifuuna, walis yi nga xam ne yéen a ko cay melal te mel noonu. Moom Yàlla moom nag laa yusalu, ko laaj, amma ca la nga xam ne yëfalu dina ko def. Boobu ñoom nag yusaluuna, def na laaj leen li ñuy def. Yàlla kenn du ko laaj li muy def, waaye yéen lu ngeen def rek, man Yàlla naa leen laaj lu tax ngeen def lii. Am li nekk ittaxasu jàpp nañ min doonihi ku dul Yàlla aalihatan, ngeen def mu nekk Yàlla. Kon waxal ne bu fekkee ñooñu ay Yàlla lañ, haatu andi leen burhaanakum seen aw lay. Mu ne haasa lii nag zikru man mooy waar ñi nga xam ne mag yi ak mag yi ànd nañ ak man, waaye ba zikru man mooy waar ñoo xam ne xam ni jiitu woon nañ ko ci yonent yi. Li ma leen wax nii, lii mooy sama waar. Yàlla kenn la, du ñaar. Waaye yonent yi ma jiitu woon lu mel nii rek lañ andoon. Boo demee ci Tawraat la koy fekk, ci Linjiil la koy fekk, ci Sabuur la koy fekk. Ba li nekk nag aksaruhum ñi gën a bëri ci ñoom laa ya'lamuuna xamuñ alxaqa lan mooy wéetal Yàlla. Foofu ñoom mu'riduuna wuy dëddu lañ ci loola. Wa maa arsalnaa musuñoo yónni min qablika lu la jiitu yow Seydina Muhammad min rasulin ci ab yonent illaa yuuhaa lu dul wax yow na ilayhi ci moom ne annahu luy mbir tey mbir laa ilaaha amul benn buur illaa ana ku dul man mii, kon fa'buduuni jaamu leen. Yonent bu mas a yónni rek, man Yàlla naa ko wax ne ko laa ilaaha illaa ana fa'buduuni, man Yàlla man rek maay buur, buñ ma bokkale ak kenn, dañ ma jaamu man kese. Mu ne waxaalu wax nañu nag ñoom ñu wét Yàlla ne ittaxasa jàpp na arrahmaanu Yàlla waladan doom. Am ñoo xam ne dañuy jël ne malaayka yi ay doomi Yàlla yu jigéen lañ. Xam nga ku toll ni malaaka nga xam ne mosoo koo gis, waaye na ngay déggee ne am na doole. Waaw, malaaka doole bi ngay dégg ne yor ko, kanaa kay bu fekkoon malaaka ngay jàpp ne nit la, war nga jàpp ne ko góor lay nekkal. Waaw, war nga jàpp ne ko góor lay nekk. Waaye ñoom malaaka yi ñu ay doomu Yàlla yu jigéen, ndax dañ gis baatam taa am ci baatam malaaka te arab suñ ko bindal ci am taa dañuy jàpp ne loolu anas la. Ñu ne kon Yàlla jël malaaka yi def ñu nekk ay doom yu jigéen. Waaw, kanaa kay malaaka moom bu doon nekk ni moom, kanaa sax góor la war a doon, nekk ko am doole, waaye war nekk jigéen ci néew la. Kon moo tax ne waqaalu wax nañu ñoom ñi wéddi Yàlla ne ittaxasa jàpp na arrahmaanu Yàlla waladan doom, subhaanahu tudd naa sellal Yàlla. Ba li nekk ñoom malaayika yi ibaadun ay jaam lañ rek, mukramuuna jaam yoo xam ne ñu teral lañ fa seen borom, ndax du ñu moy ndigalam. Laa yasbiquunahu du ko jiitu bil qawli ci wax, du ñu wax mukk te Yàlla sant leen. Wala yashfa'uuna du ñu du ñoom malaayika yi ya'lamuuna ya'maluuna way jëfale bi amrihi ci ndigalu seen borom. Ya'lamu xam na moom Yàlla maa bayna aydihim la nekk seen kanam wa maa xalfahum ak la nekk seen gannaaw. Wala yashfa'uuna du ñu leen rammu it illaa liman lu dul koo xam ne irtadaa gërëm nañ ko, gërëm nañ ko ba wax ko loolu. Boobu ñoom nag musfiquuna bi moom way tiit lañu min xasiyatihi ngir ragal seen borom. Mu ne wa man yaqul képp wax minhum ci inni man ilaahu Yàlla la min duunihi walis Yàlla, kooku de fa zaalika kooku najzihi danañ ko fayee jahannama safaraw jahannama. Kazaalika ni ki noonu it najzi dañuy fayee az-zaalimiina way bokkaale az-zaalimiina tooñkat ya. Mu ne awalam yara allazina kafaru anna as-samaawaati wal ardi kaanataa ratqan. Yàlla nee na asamaan si ak suuf si ñoom ñaar dama leen bindoon. Waaw, dama leen bindoon boole leen kole leen mel ni saabu benn bul ñu nekk. Ba ma bëggee dogal li may dogal man Yàlla booba daa leen tàqale, Mu tege suuf, waaye ñoom ñëpp dafa leen ne dañoo taqaloo jàppante. Taqaloo boobu ñu taqaloo yi wax ne suuf si boppam noonu ko leen Yàlla boole benn saabu, benn gaz moo ci amoon, gaz boo xam ne moo leen téye ba gaz ba dañu Yàlla jël asamaan yëkkati ko mu des ci suuf si. Moo waral suuf si nee nañ léeg-léeg yenn montagne yi, nee nañ bu fekkee ne gaz baa nga des ci biir te ñoom nekk fa, mooy waral ci topp montagne bi di tàkk ci biir. Waaw, la ko waral safara ba ca nekk muy gaz moo waral yéen montagne toog safara di tàkk ci biir, la ko waral gaz ba ca nekk. Kon asamaan suuf noonu la ñu nekkoon kaanataa ratqan. Moo tax Yàlla ne awalam yaraw, kanaa dañoo xamul ne allazina ñi nga xam ne, kanaa dafa xamul allazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ ne anna samaawaati naka asamaan yi juróom-ñaar wal arda ak suuf yi juróom-ñaar kaanataa nekkoon nañu ratqan di way taqaloo, fa fatahnaahumaa ñu ubbi leen. Waaw, ma ne leen ma ubbi leen. Wa ja'alnaa def nañ nun Yàlla kulla shay'in bépp lu mën a doon rek hayyin ay dund la minal maa'i ci ndox. Waaw, man Yàlla maa def lépp lu dund rek loola ndox koy dundal, ci ndox lay mën a dundee. Waaw, kulla shay'in hayyin. Kon nag afalaa yu'minuuna, dégg ngeen a gëm Yàlla ba mu ko wéetal, xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Wa ja'alnaa def nañu fil ardi ci suuf si rawaasiya ay montagne, ay montagne man Yàlla maa ko teg suuf montagne yi pour ñu gën a dëgëral suuf si, gën koo téye. An tamida dee moo jéng moom suuf si dee moo yëngatu bi ci ñoom. Wa ja'alnaa def nañ fiihaa ci montagne yooyu fijaajan ay suubuwaay, fijaajan ay mbedd, subulan yoo xam ne ay yoon lañ, la'allahum ndax ñoom ya'qiluuna ñu mën a gindeeku xam ngeen jaar bu ngeen mën a am ay yoon. Man Yàlla maa leen def loolu ngeen mën a xotti suuf si di ci mën a am ay yoon fu ngeen bëgg ngeen xam ne fi ngeen war a jaar ba yegg fu ngeen jëm. Wa ja'alnaa def nañ as-samaa asamaan saqfan nekk ak tiim mahfuuzan boo xam ne dañ ko wattu garde ko. Wa hum ñoom nag mu'riduuna way dëddu lañu an aayaatihaa ci kaw jëf yooyu ma def ci asamaan suuf. Waaw, kaw jëf yi ma def ci asamaan suuf muy jant beeg weer wi diir bi, yooyu ay kaw jëf yoo xam ne war nañ ci mën a waaru, waaye ñun dëddu nañ kaw jëf yooyu pour caa xalaat sax mën caa jëlee waar. Wa huwa moom Yàlla allazi mooy ki nga xam ne xalaqa bind na mu al-layla guddi wa nahaara ak bëccëg wa samsa ak jant wal qamara ak weer wi, kullun képp ci ñoom yasbahuuna ma ngay féey, yasbahuuna ma ngay dox fi falakin ci ab fulukam. Kenn ku nekk bërëb ba la Yàlla defal nga war caa jaar, foofu mooy sa jaarukaay, foofu mooy sa yoon ba ngay jaar. Mu ne wa maa ja'alnaa defuñ li basharin ñeel benn mbindeef min qablikum lu jiitu al-xulda ak dee. Man Yàlla musuma bind benn mbindeef boo xam ne daf fi bàyyi rek du dee, fii lay nekk ba faw, déedéet, musuma ko defal kenn. Kon afa in mitta, ndax ndem dee nga yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fahum ñoom xaalidoon way dee lañu, déedéet. Comme que yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo gën ci ñëpp, tey moo tax Yàlla bind ñëpp, su ko Yàlla jëlee kon nga xam ne kenn ku nekk boo fi jaaree faam diir boo fi def, diir boobu su jeexee jeex na nga dem. Moo tax mu nekk ne kullu nafsin bépp bakkan zaa'iqatul mawti ay mos dee la fii ci àddina. Waaw, bakkan bu jaar ci àddina daal dee ci kanam di ñëw. Wa nabluukum danañ leen nattu bi sarri ci aw xay wal xayri ak aw yiw. Wa nabluukum danañ leen nattu bi sarri ci ñàkk wal xayri ak am koom. Wa nabluukum danañ leen nattu bi sarri ci feebar wal xayri ak wér. Waaw, nee na yëpp fitnatan ngir fitna leen, waaye yéen ñëpp wa turja'uuna def na delloo leen ilaynaa jëm ci ñun Yàlla. Kon fitnatan day nekk maf'uul min ajlihi ca wa nabluukum, mooy nekk maf'uul lahu ca moom. Moo tax fitnatan yéen Yàlla na ko ñi ma taxawee ko fitnatan ngir fitna leen, moo tax may def yooyu leen ko nattoo. Mu ne wa izaa ra'aaka ndegam gis na la allazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu, in yattaxizuunaka déet ñu lay jàpp illaa huzuwan, lu dul pour yëddi la rek. Seen wax yi ñuy wax suñ lay wax ak yow ñu lay wax pour saboter la, lan la ñuy wax neen ahaasa ndax kii allazi mooy ki nga xam ne yazkuru day tudd aalihatakum seen Yàlla yi, te waxum ñoom Yàlla yooyu bi zikri Rahmaan ci tudd Yàlla moom ñoom kaafiruuna way weddi nañ ko. Waaw, ñoom ñooy wax loolu, wax yonent naan ndax kii mooy wax ci seen Yàlla yi, te moom Yàlla li muy wax mënuñoo xam fu nekk ci suñu Yàlla yaa ngi. Te wax yooyu ñu ci wax sabotage. Yàlla na nit nag man Yàlla maa ko bindal ci yàkkamti ak gaawtu. Waaw, doomu aadama ay mbiram lépp dafa koo yàkkamti. Moo tax ma ne xuliqa bindee na al insaanu nit min ajalin ci yàkkamti. Waaw, lu muy lijjanti daal bu sotteegul du am jàmm.
Bu loola pare mu ngi ci leneen, yàkkamti rek. Moo tax àdduna bi ku fi nekk da ngay kër këri kër kër ba ne këcc. Waaw, di kër këri ba ne këcc, taxaw mu ko nga taxaw. Waaye daal doomu aadama moom ci loolu la ko Yàlla bindee yàkkamti. Xuliqa bindee al insaanu doomu aadama min ajalin ci gaawtu. Sa uriikum danañ leen wan ak aayaat yi sama kaw yi nga xam naa leen koy tëkku ci mbugal dinaa leen ko won. Kon falaa tasta'jiluun, jërul ngeen di yàkkamti loolu dana ñëw. Ma ne wa yaquluuna ñu ngi wax naan mataa haazal wa'du kañ la bis penc in kuntum nekk ngeen saadiqiina di wax dëgg. Yàlla ne law ya'lamu su xamoon allazina ñi nga xam ne kafaru weddi nañu hiina laa yakuffuuna jamono yi nga xam ne ñu leen di fekk an wujuuhihim seen xar ya annaara safara wala an zuhuurihim du caagin seen gannaaw ya wala hum déet ñoom it yunsaruuna dee fi dimbale leen walis mbugalum Yàlla. Ba li nekk kay taatihim dana leen dikkal yawmal qiyaama buy ñëw baxtatan ci betteel lay ñëw. Waaw, alaaxira buy ñëw nekkul lu ñuy communiqué di ko yëg naan daan sàngam wala biir sàngam la, buy ñëw yi ñëpp leen di bett. Bu ko defee fa tarhaquhum dana leen gëlëmloo falaa yastatii'uuna duñu àttan sax raddahaa ak delloo wala hum ñoom nag déet ñoom it yunsaruuna dee fi muñal leen. Wala qad ustuhzi'a, Yàlla ne ko lii ngay wax wax sabotage rek, waaye yéen ñi jiitu yi la jiitu woon daana leen wax comme ça wax yi di leen ñaawal di leen mokki. Wala qad ustuhzi'a yéen jéegoon na bi rusulin ci ay yonent min qablika yu la jiitu woon fa haaqa wàcc na billazina ci ñi nga xam ne saxiru reetaan nañu ci ñoom maa la nga xam ne kaanu nekkoon nañu yastahzi'uuna daan yéjji bii ca loola. Qul waxal ne man yakla'ukum ana kan moo leen di garde bi layli ci guddi wa nahaari ak bëccëg min arrahmaani ci mbugalum Yàlla. Bal li nekk hum ñoom mu'riduuna way dëddu lañ an zikri rabbihim walis alquran seen borom. Am wala lahum daf leen a ñeel aalihatun ay Yàlla, Yàlla yoo xam ne tam na wu ñoo leen di tere ba du ngeen gëm min dooni naa walis ñu Yàlla. Laa yastatii'uuna te Yàlla yu attanuñ sax nasra anfusihim dimbale seen bopp wala hum déet ñoom it yushabuuna dee fi xettali leen min naa ci suñu mbugal. Waaw, Yàlla yooyu xam ne mënuñ leen a xettali ci suñu mbugal, mënuñ sax mënuñ seen bopp dara. Bal li nekk kay matta'naa xéewal nañ haa'ulaa'i ñii wa aabaa'ahum ak seen baay ya hattaa taala ba gudd na ba yàgg na alayhim al-umru seen dundal. Afalaa yarawna kanaa gisoo ne annaa nun Yàlla naati nooy andi al arda suuf sa, waaye nanqusuhaa mooy wàññiwaat suuf min azfaaruhaa mu tukkee ci ay catam afahum ndax ñoom al-ghaalibuuna ñooy way not wala yéen bay not? Déedéet, yéen bi mooy not moom ñi màndal. Mu ne wax kul waxal ne innama unzirukum xamal ne danaa leen xumpa bil wahyi ci wax yi boo xam ne dafa bàyyeekoo ci Yàlla, waaye jógewul jógee ko ci man. Li may wax ni ci Yàlla la bàyyeekoo, waaye nag li may wax kuy dégg moo mën a dégg, waaye wala yasma'u dégg as-summu aji tax adduhaa woote bi may woote izaa maa yunzaruuna ndegam ñëw naa di leen xumpa. Wala in massathum ndegam laal na leen nafhatun benn ëf min asaabi rabbika ci mbugalum sa borom la yaquluna dañ wax ne yaa waylanaa toskere ñeel nañu innaa ñun kunnaa nekk nañu zaalimiina di way tooñ suñu bopp ci weddi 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 bi. Yàlla ne ëllëg yawmal qiyaama wa nadawu dana teg almawaasina balaas ya, balaas yoo xam ne alqista yu di way maandu li yawmil qiyaama ci bisu taxawaay ba. Keroog falaa tuslamu deeful tooñ nafsun benn bakkan sayan dara. Waaw, kenn ku nekk buñ la ci yokkal dara ci sa yu baax, waaye duñ la wàññi dara ci sa yu bon, luñ teg ca balaas ba rek mu wëree rek. Ma ne wa in kaana doon ku nekk na sax jëf jooju nga jëf misqaala habbatin loo xam ne dafa tuuti bay tolloo aw pepp, pepp boo xam ne xardalin mu tukkee ci bàkkat atay naa andi bihaa ci loolu peese ko. Wa kafaa doy na binaa ci haasibiina ci lay. Bàyyi na loolu commencé andi ay xissa, xissa yoo xamante ni moo waral saar bi tuddee ko suratul anbiya. Ndax dana njëkk a wax ci xissatu Muusa ak Haaruna am lu ci junj rek. Ñaareel ba dana waxaat ci xissatu yonent Yàlla Ibrahima. Ñetteel ba dana wax ci xissatu yonent Yàlla Lóot. Ñeenteel ba dana wax ci xissatu yonent Yàlla Noox. Juróomeel ba dana wax ci xissatu yonent Yàlla Daawuda ak doomam ja Suleymaan. Juróom benneel ba dana wax ci xissatu yonent Yàlla Ayyuba. Juróom ñaareel ba dana wax ci xissatu yonent Yàlla Ismaila ak Idrisa ak Zulkifli.
Waaye juróom-ñeenteel ba dana wax ci xisatu yonent Yàlla Yunus, juróom-ñeenteel ba dana wax ci xisatu yonent Yàlla Sakariya, fukkeel ba mu waxaat ci xisatu Isa ak ki nga xam ne mooy yaayam Maryam. Ñoom ñaar dana boole dafa wax seen mbir. Kon mboolem yonent yëpp dana wax ci ñoom salawaatullahi wa salaamuhu alayhim. Kon moo tax mu tàmbali jëm si ci jaar-jaaru Musaa, am lu ci junj rek. Mu ne wala qad aataynaa, joxoon nañu ak Musaa wa Haaroona ak Haaroona, joxoon nañu alfurqaana, lay tàqale dëgg fen, alfurqaana liy tàqale lu dagan ak lu araam, waaye wa diyaa mbir moom mu nekk di aji leer, wa zikran mbir moom mu nekk di ak waar, lil muttaqiina ñeel ñu ragal Yàlla. Ñan ñooy ñu ragal Yàlla? Allazina mooy ñi nga xam ne yaxsawna nañ ragal rabbahum seen borom bil xaybi suñu fàttoo ci nit ñi. Waaw, boo fàttoo ci nit ñi nekk yow kese, li Yàlla araamal ci yow doo ko def. Waaw, lim la digal yaa ngi koy def, doo kenn gisul it nag. Kon ñooñu mooy yaxsawna rabbahum bil xaybi. Waaye waxum ñoom it musfiquuna mbir moom ñu nekk di way jàq, di way tiit, mina saa'ati ci tiitaange bés penc yow. Ñi ñooy ñi ragal seen borom. Waaw, boo xam ne boo toll lay xew yawmal qiyaam, yaa ngi koy tiit ca mbugal moom ak tiitaangeem yooyu. Mu ne wa haazaa alquran bi nag zikrun ak waar la, mubaarakun bu ñu barkeel, anzalnaahu wàcce nañ ko, afa antum ndax yéen munkiroona way weddi ngeen lahu ñeel alquran bi. Bàyyi na Musaa, Haaruna, jëm si ci yonent Yàlla Ibrahima. Mu ne wala qad aataynaa joxoon nañ Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima rushdahu ak njubam, min qablu lu jiitu muy masoor. Ibrahima ba mu juddoo rek la man Yàlla ci laa ko jox rusdu, mu nekk xale bu jub. Moo tax moom alifan nuska wal ibaadata rek wal xalwat tiflan wa hakaza bi jabaawoon na ko Seydina Muhammad amee. Yonent Yàlla Ibrahima Yàlla noonu laa ko joxee lu jiitu ma koy yónni, ci laa ko jox rusdu. Wa kunnaa nekkoon nañ aalimiina di way xam bii ci loolu sax. Is qaala fàttalikul bay wax moom Ibrahima, fàttalikul ba muy wax li abiihi ñeel baayam ba, wa qawmihi ak nitam ñi, ne leen maa haasihi tamaasiil, lan mooy yi leen nataal, statue yi nga xam ne yéen ko teg mu niru ay mbindeef Yàlla, ngeen topp leen rek. Seen statue yi moom yi pour lan la? Allati yi nga xam ne antum yéen xaakifoona ngeen di way sax laa ñeel yi rek, bu ngeen ko daal yéen sa toog ñoom rek du ngeen mën a def yi dara ak seen yi. Waaw, yi mooy lan? Pap Ibrahima bi laaj la papam, pap Ibrahima jooju nag muy Aasara, comme niñ ko jàngee woon ca suratul An'am. Alquran ba waxee naan di wax Ibrahima naan li abiihi Aasara, ndax Aasara moom mooy pap Ibrahima lu jur. Ay wuute am na ci. Am na ñu ne Aasara du papam. Ñu ne ko ndax bu Yàlla li abiihi ba pare ne Aasara, ñu ne loolu langage bu nekk am na ci. Gis nga ki nga xam ne wolof la dégg, boo ne ko demal ci sa bay nga wax ko nangam rek, te bàyyi bu dul la jëm. Yow mi ko yónni xam nga ne sa bàyyi bi ko yónni moo tax nga ne ko demal ci sa bay. Waaye bu fekkee du bàyyam bi ko jur mais kooku bàyyam la, da nga naan ko demal ci sa bay diw. Waaw, ndax mu xam. Waaye boo yemee sa bay rek te bàyyi bi jël ko. Kon ku Yàlla Ibrahima mu wax papa ba ne Aasara, ñu ne kon Aasara bay taxam la woon, waaye nekkutoon bàyyi bu jur. Ñu ne kon Ibrahima papa mu tudd, ñu ne papa mu tuddoon Taarix, mooy papa yi ñu jël Ibrahima, ñu ne loolu lañu wax. Waaye kat Ibrahima lu ci mën a am, papa jooju ko yar mu nekk moom bokkuñu ay gis-gis, ndax ñeneen papa yo balaa defar ay statue yi ko jaay woon. Ibrahima su daan dem ca marché ba dafay téye Yàlla yi, ñëw naan waaw kan yéen moo ñëw Yàlla jënd Yàlla joo xam ne mënul dara. Waaw, Yàlla joo xam ne boo ko teg boo ko mënu laa jënd boppam. Ana kan moo ñëw jënd Yàlla joo liggéeyu dara? Ñëw leen waaye Yàlla jënd Yàlla, Yàlla joo xam ne mënul leen, mënu laa jëriñ, mënu laa lor. Waaw, xanaa sax yow di ko téye, waaye moom boo ko teg benn boobu mënul bopp dara. Su ko defee kenn du jënd. Mu ne ko ba ngoon ñibbi si, bu ñëwee fekk papa daal kër bu ñëw sànni ko, ne ko am sa Yàlla ngi noonu, jaay naa ko su ko defee bu ko defee am yi rek. Waaw, kon loolu ne ko papa bu jëlee doom bay laaj papa naa ko yow kuy sa Yàlla. Waaw, ak comme jaar ak Ambrose moom lañ ko traduire ci xisa bi. Kon alquran moo demee noonu. Yàlla day jël ay histoire yu bëri ci yonent yi mu di ko partage. Wax ci saar bi tudd histoire benn yonent, Am lu ca wax bay waxoon, demaat ca weneen saar baamtuwaat li waxoon, am lu ca yokkaat, demaat ca weneen saar am loo xam ne waxu ko woon yokkaat. Léegi yow bu koy jàng boo bëggee topp histoire ba, yaa ngi jël noonu alxuraan rek, jël lii jël lii, bu ko defee mu mën comprendre histoire. Kon lii Yàlla ngi waxal ci jaar-jaar Ibrahima di ca wax ne ba muy wax papa même seen stade yi nga xam ne sax suuf ngeen xëy rek yéen ci yi mooy lan. Ah, lan la ko papa di tontu? Xaaloo papa ne ko ñu daal wajadnaa fekkoon nañ aabaanaa suñu bàyyi xaabidiina bi moom nekk way jaamu laa ñeel yàlla yi. Waaw, ñu daal ñu fekk sa maam yi ñu nekkoon ci moo tax ñu ba ñëwee ci lañ nekk rek. Ah, xaala wax Ibrahima ne kon yéen la antum ca dëgg dëgg nekk ngeen antum yéen wa abaa'ukum ak seen baay. Waaw, nekk ngeen yéen ak seen baay fii dalaalin ci ak cànkute mubiin di ay mbir. Damiru mutasil boo ci bëggee xakim kon dañuy wax ne na ko fa jëlee damiru munfasal. Ñu koy yàlla yàlla ñu daanoo yàlla di mag yooyu ko seen ba ñu ne kan moo def ci suñu yàlla yi daal ku mën a moo def lii. Ah, xaaloo ñenn ci ñoom daal di wax ne ñu daal samit naa dégg nañ fatan benn waay yes ko koo xam ne dañ ayibal yàlla yi bëri dund yu xaal dañ wax ko ñëw moo bàyyi Ibrahima. Waaw, ñu daal dégg nañ benn waay bu tudd Ibrahima toujours buy wax ci yàlla yi lu bon lay wax ci ñoom. Ah, Namroos ne leen wooye ko ñëw. Xaaloo ñu wax ne faatu andi leen bii ci Ibrahima moomu xale a'yuni naas ci bët nit ñi, na ñëw taxaw ci kanam mbooloo yëpp ñu laaj ko laalu ndax ñoom mbooloo mi yesalu ñu mën a seede ndax Ibrahima moo def lii wala defu. Ah, ba ñu andi Ibrahima mu taxaw ci kanam mbooloo mi, taxaw ci kanam yàlla Ibrahima yi ak yàlla yu mag ci. Xaaloo ñu ne a ant ndax yow Ibrahima faalta yaa def haasa lii bi aalihatinaa ci suñu yàlla yi yaa Ibrahima. Ah, ñu laaj Ibrahima ndax Ibrahima yaa def lii di joxoñ yàlla yi ndax yaa def lii suñu yàlla yi. Xaala Ibrahima daal di wax wax boo xam ne daf leen bëgg a weral lool. Ah, dafa bëgg pour ñu noppi, maanaam kuy werante yow nga wax ko loo xam ne du am lu cay teg. Ibrahima ne leen déedéet, bal li nekk kay faalahu def na loolu kabiiruhum seen mag, seen mag nii nga gis mu wéy ko seen bi moo def nii yu ndaw yi. Waaw, ndax moom dafa rëy, bëggul ngeen di ko jaamu di jaamu yu tuuti yi, moo tax yu tuuti yi mu rey leen daal di des moom kese pour moom kese ngeen di ko jaamu. Waaw, daal di xaar sax ci moo def nii fa salu. Waaw, daal di laaj leen ko li def in kaanu ne nekk na yaa ci xool li ma wax fekkee mën nañu wax laaj leen ko. Ah, gaa yi nag taxaw kenn ku nekk xool sa bopp, pare ñu woo ñu dellu ilaa ci seen bopp, kenn ku nekk sëgg di xalaat. Fa qaalu ñu wax ci seen xel ne innakum nag yéen daal antum yéen la zaalimuun ñu mën a tooñ ngeen daal ci jaamu loo xam ne mënut a wax. Kenn ku nekk wax ci sa xel yedd sa bopp. Su ma ci solo topp ñu jëndaat ala ko ci seen bopp ñu ne ko daal yow Ibrahima laqad alimta, waaye waaye ci dëgg-dëgg xam ne haawulaay ma haawulaay nit ñi yàlla yéen ci xool ni ma wax. Ah, Ibrahima xam ne su yàlla yi ñi mënuñu wax. Ah, kon nan lañ leen di laajee? Waaw, xaala Ibrahima wax afa ta'buduun, kon da ngeen a jaam lu ngeen di jaam min duuni llaahi loo xam ne yàlla, yàlla joo xam ne maa loo xam ne laa yëpp mu leen jëriñ sa tus wala yëpp te mu leen loolee dara su ngeen ko jaamoo. Yéen daal uffin cëpp lakum ñeel leen wali maa ta'buduun ak ñi ngeen di jaamu min duuni llaahi ci dul yàlla. Waaw, daal ne afalaa ta'qiluun, laa amu leen xel. Waaw, yéen ñi wéroo leen. Waaw, daal Ibrahima daal di wax loolu. Ba mu waxee loolu nag Namroos daal di mer lool. Waaw, Namroos daal di mer nag ci kàddu yi nga xamante ni nag Ibrahima wax na ko. Moo tax moom yonent Yàlla Ibrahima wax nañ ne ëllëg yawmal qiyaam jahannama bu rëccee bëgg dal ci kaw ñi ñi demee ba ñi ñi jaaxle bu yonent ya, ñu ne Ibrahima bu ñëwee ci moom la muy wax ndax ko muy joxe day wax ne man damaa feebar, damaa wax lu dëgg. Mu ne ñàkk wax boobu ñàkk wax wax dëgg nag moo waral tey sama bopp rek laa tal. Te ñu ne Ibrahima dama wax sax boo xoolee yëpp parce que du ci fen. Ñu ne Ibrahima boo ko gaa yi waree ànd ak moom mu toog génn ne xool biir ci kanam leen damaa feebar mu maa dem.
Te fekk boobu dara deful. Ah, ñu waaw, Ibrahima wax na dëgg, loolu ñu ko jàppee dafa feebar. Feebar mooy feebaru xol. Waaw, feebaru xol la feebar, ndax ay nit bu ñuy def dara li ñuy def ni kat neexu la te mënoo ko dindi saa kon foo sa xol ngay tànn ci la ñuy def. Ñu ne kon Ibrahima feebar bu wax feebaru xol la, moo tax mu ne damaa feebar. Beneen bi des ba muy wax ne Yàlla ji, seen Yàlla ju mag ji moo tooñ Yàlla yu ndaw yi, ndax bu bëggul ngeen di jaamu yu ndaw yi ak moom, moo tax mu rey yëpp ba mu des moom des. Ñu ne loolu ñu koy xool ci maanaam du fen. Ibrahima dafa leen a bëgg a yey ba ñoom ci seen bopp ñu xam ne yey na leen, moo tax mu leen Yàlla ji la laaj leen ko muy nii. Ñu ne kon loolu ñu jàppee muy fen. Ñu ne beneen ba des mooy ba nga xam ne moom Ibrahima ma ngay gàddaay ba mu ñëwee boori Palestine, tombeeg soxnaam sa Saaratu nekkoon jigéen bu rafet. Mu dégg ne buur bi nekk foofu ca Misra jigéen bi la bëgg muy taaw ma nekk foofu ca boobu jamono, ndax Misra moom ku ko war yaay taaw. Ah, Ibrahima ba mu déggee loolu nag moo ragal buur bi jël soxnaam, mu daal di jël soxna sa dugal ko ci benn wëris, yenn wëris wu. Ibrahima ba ko gaa yi jàpp ci frontière ba di ko laaj naan lu nekk ci wëris bi, mu ne leen sama yére ci nekk. Waaw, sama yére moo ci nekk, moom laay suturloo. Gaa yi ubbi ñu xool, gaa yi ubbi leen, ñu ubbi xool ne lii la ci nekk. Gaa yi waaw, li mooy sa yére. Waaw, ñu ne wax boobu it Ibrahima wala moo xam ne sama yére la. Ñu ne wax bu jàppee fen. Waaw, sa soxna sa sutura moo lay sutura. Yàlla wax ci Alxuraan ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waaw, Yàlla ne yéen góor ñi jigéen ñi ñooy seen sutura, ñooy seen libaas, ñooy seen yére, waaye yéen góor ñi yéenay seen sutura. Ñu ne kon Ibrahima loolu moo wax ci maanaa yëpp ñu koy xool nekkutoon fen, lu ci nekk dafa am lu waral. Kon fii Ibrahima dafa am xam nañu xam ko moo tax waxee ñoom foofu ne leen sama yére laa li may suturloo. Waaye lan la Namruus tontu ak nitam? Xaaloo ñu wax naan xarriquuhu, lakk leen Ibrahima. Waaw, kii daal jàppale ko rek ngeen lakk ko mu lakk ba xam dee benn yoon, bu ko defee ñu noppal. Su ko defee nag waaye su dimbali leen aalihatum seen Yàlla yi ci lakk ngeen lakk Ibrahima. Su ngeen koy lakk sax Yàlla yëpp dana ñëw jàppale leen, dimbale leen. In kuntum da ngeen nekk ngeen bàyyi leen di def loolu. Ca lañ Namruus waxee nañ ko wutal taamu benn safara. Ñu dem ci benn place bu ñuy wax naan manja neex. Waaw, ñu ko fa ay hectares yu yaatu, daal di ubbi mat ko ba fees del, daal di pare sotti ca essence ak pétrole, taal muy tàkk ay fan. Chaque jour ñu ñëw rek di gën a di ko di gën a tàkk. Dem na ba nga xam ne tàngaay ba fa mu yegg ci tàngaay, nee nañ bépp ñaaw bu doon naaw sax su jaaree digganteem ak asamaan dana mujj daal safara ndax tàngaay bi ko daal. Kon tàngal ñu jàpp Ibrahima nag yeew ko ba mu dëgër, fekk Ibrahima bu koy jël mu soloon ay yére yu weex, ñu takk ko ba mu dëgër, takk loxo ya, takk tànk ya, daal di ñëw nag waaye Ibrahima sànni ko ci biir safara. Nee nañ sax ba nit ñi ñoom seen bopp ñu mu jege tàngaay ba dañoo mujjee pour genn léegi takk ko pour léegi bu ñëwee ba jege rek sànni ko ci. Waaye Ibrahima moom ñu ko takk ne ba ñu jegee safara Jibril dafa ñëw fekk ko foofu ne ko Ibrahima ñaanal kattali ci asraaf bi nga xam ne moo yor taw beeg xéewal yi. Su ko defee Yàlla jox ko ndigal léegi mu taw, su tawee ci kaw safara bi seen safara bi fay. Ah, Ibrahima bu fekkee asraaf bi soxla kiyam. Jibril ne kon ñaanal xetal ci man ma xet. Waaw, Yàlla dina xam ci li ma nekk, kon du ma ko wax dara, xam na lépp. Ah, Yàlla nag daal di jox ndigal safara. Moo tax Yàlla ne xul naa wax na ne yaa naaru, yow safara, koo nii nekkal bardan di sedde wa salaaman ak jàmm ala Ibrahim. Yàlla wax loolu ne ko yaa naaru, yow safara, koo nii nekkal bardan di climatiseur wa salaaman te bu nekk congélateur ala Ibrahim. Ñu ne foofa Yàlla bu yemoon ci bardan rek yonent Yàlla Ibrahima dana mujj formé ba mu jëlee ndax seddaay boobu. Waaw, ndax seddaay bu ëppee rek tàngaay bu ëppee rek. Kon Yàlla bu yemoon ci bardu rek Ibrahima bu dugalee ci safara dana mujj a sedd ba mu jëlee ndax ak seddaay. Waaye Yàlla moo wax safara ne ko nekkal ci Ibrahima di clim, bu nekk congélateur. Ndax Ibrahima moom nekkee ci biir safara moom ab sedd la yëg.
Dara la ci moom lu dul lañ ko yeewee woon. Waaw, buum yi ko tënkee woon yeew ko daal, buum yooyu rek moo lakk, ay loxoom tekkeeku, ay tànkam tekkeeku, waaye yére yu sol lakkul. Ibrahima fa mu toog ak seen yi. Gaa yi ba yóbbu ay fan naan ko naan Ibrahima léegi moom war na lakk boppam nag. Waaw, waaye ba ñu ñëwee xool gis yére yëpp soloon, xool am ku toog ci biir safara di jaamu borom. Waaw, ñoo xam ne kat Ibrahima ci moom dara, xam nga ñi bu doon waaru fii rek lañ war a waaroo, mais nag mu ngi noonu ñoo dëgër bopp. Waaye gis nga Namruus moom it bokkoon ci ñi yilifoon àdduna ci jamono ba ko Yàlla alal, xam nga lu ko Yàlla alagee? Asiyo. Asiyo moo ko topp daal di doom mu def nekk pompe bu sonn mënul rey yoos, def pexe mu ne mu jëndal ko yoos soxla ko dugg ca bakkan ya, mu jaare fa di wëcc ba ni dee. Waaw, asiyo moo ko jël moom Namruus. Kon moo tax Yàlla ne wa araadu namoon nañu bii ci Ibrahima kaydan am pexe pour lakk ko, waaye fa ja'alnaahum def nañ leen al axsariina nekk ñoo xam ne dañuy perte lañ bëggoon mu nekk. Wa najjaynaahu musal nañ ko moom Ibrahima, waaye wa Loot ak doomi mbokkam ma muy Loot. Waaw, Loot doomi mbokk la woon ci Ibrahima. Moo tax mu ne ilal ardi ñu jëmee suuf allati suuf sa nga xam ne baarak naa barkeeloo nañ fiihaa ci moom lil aalamiina ñeel mbindeef ya. Wa wahabnaa mayoon nañ lahu ñeel Ibrahima, may nañ ko Isxaaqa ak Yaquba naafilatan ñu nekk di ñoo xam ne ndollal lañ. Wa kullan képp kenn ci doomam yooyu jaal naa def nañ ko saalihiina ñu nekk ñoo xam ne ñu yiw lañ, ñu baax lañ, ndax ñoom ay yonent lañ. Wa ja'alnaahum def nañ leen a'immatan ñu nekk di ay royukaay, yahdoona ñoo xam ne ñooy gindi bi ñii ñi bi amrinaa ci suñu ndigal, bi amrinaa jëmee leen ci suñu diine. Wa awhaynaa waxyu nañ ilayhim ci ñoom fi'lal xayraat jëf yu baax, wa iqaama salaati ak taxawal julli, wa itaa zakaati ak joxe asaka, wa kaanu nekkoon nañ aabidiina di way jaamu. Mu ne wa Lootan yonent Yàlla Loot aataynaahu joxoon nañ ko hukman xam-xam buy attee buy jëriñ, wa ilman ak xam-xam boo xamante ni moom lay jëfandikoo ci li ko Yàlla sant. Wa ilman wa najjaynaahu musaloon nañ ko moom Loot minal qaryati ca dëkk ba allati waa dëkk ba nga xam ne kaanat nekkoon nañ taamalu di jëf alxabaa'isa jëf yu bon ya, muy jëfi góor jigéen. Innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ qawma sawin di aw nit ñoo xam ne ñu ñaaw lañ, li ñuy def dafa bon lool, faasiqiina di ñu génn topp. Ñoom góor jigéen ñooñu Yàlla tuddee na leen xawman faasiqiin muy xawma sawin, waaye tuddee nañ leen xawma tajaloon. Ay nit lañ ñu réer, ay nit lañ ñoo xam ne lu ñaaw ci ñoom la tàmbalee. Mbirum góor jigéen ñoom ñi ko njëkk a def ci ñoom la tàmbalee. Avant lu jiitu ñoom sax bàyyi ma ci bopp mosu ñoo def loolu, caay caay boobu ci ñoom la tàmbalee. Waaw, moo tax jamono bi toll nii ba léegi buñ taxawee suñu réew mi Sénégal naan li ñu bëgg mooy nañ ko criminalisé. Waaw, lii bi ko Yàlla criminalisé yàgg na. Waaw, kon kay xanaa gën a wéyal li Yàlla wax rek. Waaw, gën a wéyal li Yàlla wax, mais bi ko Yàlla criminalisé yàgg na góor jigéen. Waaw, kon kay bu dee gëm nga li Yàlla wax dina ko criminalisé carrément, dañoo taxaw lii moom jëru sax ñu nekk naan dañ koy wote, def nañ ko muy loi jeex. Bañ ko nekk naan ñu koy wote, ngay taxaw ne contre ci ñëpp laa koy def, def nañ ko loi jeex. Bañ ko nekk sax ay nañ ko wotee ñeeg naa. Waaw, soo ko defee dëggal wax Yàlla. Kon bi ko Yàlla criminalisé yàgg na. Kon wa adxalnaahu dugal nañ ko moom Loot fii rahmatinaa ci suñu yërmande ja, innahu naka moom mina saalihiina bokkoon na ci ñu yiw ña. Mu ne ba tey wa Nuuhan fàttalikul yonent Yàlla Nuux, is naadaa ba mu wooyee ba mu ñaanee boromam min qablu, moom noo jiitu woon na Ibrahima ak Loot. Fastajabnaa wuyu woon nañ lahu ñeel ko ci ñaanam googa, ndax moo ñaanam ne ko rabbi laa tazarnii fardan wa anta xayrul waarisiin, kin rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran. Ah, daan yow Yàlla bu fi bàyyee ci kenn ci ñi la weddi, fu ay yéefar nekk rek kër gu mën a doon Yàlla alak leen. Kon noonu boobu ko ñaanee Yàlla wuyu naa ñaan gi. Wala fa najjaynaahu musal nañ ko moom noo wa ahlahu ak ñoñam ña nekkoon ca gaal ga, minal karbi ca njàqare ja al-aziimi njàqare ju rëy rëy ja, te mooy tuufaan ba. Wa nasarnaahu dimbale nañ ko minal qawmi ci nit ñi allazina nit ñi nga xam ne kassabu weddi woon nañ bi ayaatinaa ci sunu alquran bi, innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ qawma sawin yow nit ñoo xam ne ñu ñaaw lañ. Fa axraqnaahum labal nañ leen ajma'iina mboole seen. Bàyyi na xisatu Noox jëm si ci xisatu Daawuda doomam ja Suleymaan. Yàlla ne wa Daawuda ba tey jàngatal fàttalikul yow Yàlla Daawuda wa Suleymaan ak doomam ja Suleymaan. Is yaxkumaani Jamono ba nga xam ne ñu ngay àttee ñoom ñaar fil arsi ca mbay ma, is nafasat ba baabee fii ca mbay ma xanamul qawmi gàtti waa dëkk ba gàtti nit ña, wa kunnaa nekkoon nañu Yàlla saahidiina bi moom nekk di way seede li hukmihim ñeel seen àtte boobu. Yonent Yàlla Daawuda dafa nekkoon àttekat, am ñaari nit ñoo xamante ni dañoo jotee, baykat bi ak éleveur bi dañoo jotee. Lan moo lay seen problème bi ñu jotee? Baykat bi dafa dem bay toolam ba tool ba di waaj a ñor, éleveur bi daal di jël ak juróom ñëw ñaayal tool ba, waaw, daal di ci dugal jur ga, jur ga lekk tool ba, tool ba ñaay. Ñu histoire nag daal di nañu dem ci yonent Yàlla Daawuda mu àttee leen. Jamono bi ñëwee yonent Yàlla Daawuda mu leen àttee, boobu Suleymaan ma ngi nekk xale toog ci wetu papam. Léegi nag ba nga xamante ni ñëw nañ, Daawuda déglu leen ñu wax. Ba ñu waxee ba pare, moom Daawuda daal di joxoñ borom jur ga, éleveur bi, ne ko yow yaa tooñ. Ah, daal di nag léegi li àtte bi mooy sa jur gi da koy ñàkk bis ni tey, ñàkk nga jur gi. Borom tool bi mooy jël jur gi, yow bu ko defee perte nga ndax yaa yàq alalam, kon mooy jël sa alal. Ah, daal di àtte bi jeex na, dem leen. Suleymaan daal di laaj papa ji, ñaan ko parole. Waaw, ku yaru la woon yonent Yàlla Suleymaan. Laaj papa ji ne ko ndax est-ce que mën naa wax li nga àttee? Papa ji ne ko waxal. Mu daal di ne man papa, man daal àttee bi nga àttee bu doon man la, du ma ko àttee nii. Papa ji ne ko bu doon yow la, nooy àttee? Mu ne kon danaa wax ne borom tool bi dafa téye jur gi di ca dund. Waaw, borom jur gi dem bay jaar tool bu toll ne tool ba la ca waa ji jiwoon mu jiyaat ci loola, bayaat ba tool ba toll ba mu tolloon, su ko defee mu ñëw jël si juróom, borom tool bi delluwaat ak tool. Waaw, mu ne man de bu doon man la nii laay àttee. Papa ji ko doon wax nga dëgg, àttee bi nga àttee moo jaar yoon. Waaw, daal di dem defee noonu, téyeel jur gi ca di ko yor, nga di ca dund di ca lépp, mu dem bayi ci ba sax mbay ma tolloon fi mu tolloon, bu ko defee nga dem jiwaat sa tool, mu ñëw jëlaat juróom. Àttee ba wéy. Kon kooku mooy Daawuda. Noonu la nekkoon. Ba ko doom yee rek dafa wax carrément ne ko man mën naa li nga wax, def na la waaye defoon. Nee nañ da doon àttee, am ñaari nit ñu jotee ñëw ca moom. Ba ñu ñëwee mu déglu leen, daal di ne kenn njëkk a wax. Ah, waa ji daal di wax ba pare, mu ne ko wax nga dëgg. Après mu ne kenn ki waxal, kooku daal di wax ba pare, mu ne ko ah, wax nga dëgg. Tombé moom it doomam jàng toogoon ci wetam, doom ne ko waaw papa, ñoom ñaar ñi moom boo leen joxee dëgg moom baax nga am sa dëgg. Mu ne ko ah doom wax nga dëgg. Mu ne ko doom wax nga dëgg di. Kon mu ngi noonu, kon yonent Yàlla Suleymaan daal ba mu yee papa ja, papa ja dafa nangu. Moo tax Yàlla ne fa fahamnaahaa, déggloo nañu Suleymaan, fa fahamnaahaa, déggloo nañu Suleymaan, déggloo nañu ko àttee ba. Wa kullan, képp nag ci Suleymaan ak Daawuda, aataynaa, joxoon nañ ko hukman, nubuwa, wa ilman ak xam-xam. Wa saxarnaa, tàggat nañ maa Daawuda, ànd ak Daawuda, aljibaala, montagne ya, montagne yooyu yusabbihna, dañuy sabbal, wa tayra ak picc ya, wa kunnaa, nekkoon nañ faa'iliina, mbir moom ñu di way def loolu. Nekkoon nañ def loolu. Yonent Yàlla Suleymaan, yonent Yàlla Daawuda, téere ba ko Yàlla joxoon muy Saboor, bu daan jàng téere boobu ca neexaayu baat ba, ne nañ montagne yi sax ci boppam dañuy sabbaal di dox ànd ak Daawuda. Njanaaw yi ci boppam dañuy naaw, bu fekkee yonent Yàlla Daawuda day dox di dem, dañuy naaw tiim ko topp ko di déglu njàngam mu neex moom. Waaw, ca baatam bu neex. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yonent Yàlla Daawuda baatam ba, nee na benn xalam la ca xalami aljanna. Waaw, sawtu Daawuda mismaarun min masaamiril janna. Waaw, benn xalam la ca xalam ya nekk ca aljanna, ndax baat baa neexoon lool. Moo tax ëllëg yawmal qiyaama wax nañ ne bu Yàlla àttee jaam yi ba pare, ñëy dugg aljanna, kenn ku nekk bala ngay dem sa logement, ñoom ñëpp danañ dajee. Yonent Yàlla Daawuda jàngal leen suratu Rahman. Waaw, dana leen jàngal Ar-Rahman. Ah, xam naa keroog la ñuy dégg njàng mu neex. Waaw, baatam boobu bu commencé naan Ar-Rahman, ah, lu neex rek a neex. Kon wa allamnaahu, xamaloon nañ ko nag moom yonent Yàlla Daawuda, san'ata labuusin, liggéey ay mbubbi koŋ. Moom yonent Yàlla Daawuda ministre métallique la woon, tëgg la woon. Waaw, kon tëgg ci moom la bàyyi ko. Yàlla ne maa ko xamal lan muy liggéeyee ay yére mbubbi koŋ.
Lakum ñeel leen yéen nit ñi, li tuxsinakum ngir mu ñoŋi leen, li tuxsinakum ngir ñu ñoŋi leen, min baasikum seen xeex yi, seen guerre yi. Fa hal antum ndax yéen saakiroon way sant ngeen ci loolu ma def? Ah naam yaa rabbana. Mu ne wali Suleymaana tàggataloon nañ ñeel Suleymaan arriiha ngelaw ya, xaasifatan ngelaw yoo xam ne dañuy riddeeku. Tajrii dañuy doon ñoom ngelaw yi bi amrihi ci suñu ndigal ñun Yàlla, ilal ardi jëm ci suuf, allati suuf sa nga xam ne baaraknaa barkeeloon nañ fiihaa ca moom te mooy Saam. Wa kunnaa nekkoon nañ aalimiina di way xam bi kulli shay'in ci lépp lu mën a doon. Suleymaan Yàlla ko jagleeloon loolu moom it, Yàlla joxoon ko ay ngelaw yoo xam ne su bëggee voyage moom ngelaw yaa ko yóbbu. Kon avion ci Suleymaan la tàmbale. Waaw, wali Suleymaan riiha xuduwuhaa sahrun waaye wa rawaahuhaa sahrun. Yàlla nee na yonent Yàlla Suleymaan maa ko defaloon ay ngelaw yoo xam ne su bëggee voyage lu nit ki dox weer, Suleymaan bu xëyee dox lu toll noonu, lu nit ki dox weer, Suleymaan bu gontee moom dox lu toll noonu. Waaw, masalan bay lal lalukaay ba daan toog rek, su toogee ba jekk rek ngelaw li ñëw yëkkati ko dem ak moom. Kon avion fa la tàmbalee ca moom. Moo tax mu ne wa mina sayaatiini tàggatoon nañ ci saytaan yi man ñoo xam ne yaxusuuna, kon tàggatoon nañ ci jinne ya man ñoo xam ne yaxusuuna ñooy xuus lahu ñeel Suleymaan lu mu soxla ci biir géej rek ñooy xuus ba ca biir géej ga di ko ko andi. Su soxloo or nañu na ngay nappee jën, noonu la géej noonu la jinne yi duggee ci biir géej di ko nappal or ma. Waaw, yow na ngay nappee jën rek, ñoom noonu ñuy duggee ci biir di napp or ba di ko génnee Suleymaan. Wa ya'lamuuna xam nañ amalan jëfit doona saalika jeneen ju dul loolu. Waaw, leneen lu dul loolu xam nañ ko, mooy lan? Lu soxla ci tabax ñoo ko daan tabax. Wa kunnaa nekkoon nañu xaafiisiina di way wattu it lahum ñeel leen. Bàyyi na xisatu Suleymaan ak Daawuda, jëm ci ak xisatu yonent Yàlla Ayuba. Mu ne wa Ayuba fàttalikul Ayuba is naadaa ba mu wooxee rabbahu boromam ne annii naka man massaniya laal na ma addurru ak lor wa anta yow Yàlla arhamur raahimiina ñi yërëm ñëpp yaa leen ëpp yërmande, yaa leen dàq yërëm. Ba mu ñaanee Yàlla moom it fastajabnaa wuyu nañ lahu ñeel ko ci ñaanam googa, fa kasafnaa wuññi nañ maa bihi la nekk ci moom min durrin ci ak lor, wa aataynaahu joxoon nañ ko ahlahu ñoñam. Wa.